Kashamsi fi duxaaha wa anzala ilayna qur'aanan kal qamari iza talaaha. Alhamdulillahi alladi arsala ilayna rasulan kashamsi fi duxaaha wa anzala ilayna qur'aanan kal qamari ida talaaha. Man ihtada bi hadyihima aasha fi diyaa'in kannahaari ida jallaaha wa man xadda an nahjihima taqallaba fi zalaamin kallayli ida yaxshaaha. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin baabil huda naa'il mada mulin nada laythil ida naafir rada baabil ula wal karami. Allahuma inni a'udhu bika min fitnati al qawl kama a'udhu bika min fitnati al amal wa a'udhu bika min at-takallufi lima la uhsin kama a'udhu bika min al-ujbi bima uhsin. Ayuha al ixwatu al a'izza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di yëkkati ay nuyoo yu tedd di ko jébbal képp ku teew ci jotaay bi, di nuyu ñëpp, ashaahiduun wal mushaahiduuna jamian, di gërëm bu baax al imaam Abdou Samad ci opportunité bu am solo bi mu ma jox ngir ma mën a participer ci activité yu am solo yi nga xam ni moom ak ñi koy jàppale boobu ba léegi ñu ngi koy amal ngir teeroo ko bés bu tedd. Daf ma proposé woon ma def li ñuy tuddee dirasa taxliliya, mooy lecture analytique ci benn ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba, mooy muqaddamatul amdaax fi mazayal miftaax. Xam naa ñi nga xam ni xam nañu sama appartenance confrérique di taalibeb Seydina Limaamul Mahdi dinañu laajte ne waaw, taalibeb Seydina Limaamu lu mu war a wax ci xasidab Cheikh Ahmadou Bamba, lu mu ci xam, lu mu ci war a xam ba war ko cee mën a wax. Waaye xëj na koo xam ni danga jàppani a Cheikhu Ahmadou Bamba ak ay bindam pour ay taalibeem képp lañu, man nga xalaatee noonu. Waaye suñu boroom dogal na gis-gis bi ma am man ci Cheikhuna Ahmadou Bamba mooy gis-gis bi nga xam ni moom la a Cheikhu Sidiya Baba amoon ci moom, te mooy a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Daf daan wax naan Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la goo xam ni boroom mbindeef yi ci boppam moo ko xéewale ay mbindeefam, mooy képp koo xam ne mbindeefub Yàlla suñu boroom nga rek mën ngaa am cër ci ay jàngaleem. Mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba moom ci boppam xamoon na loolu ci boppam, muy dimension internationale bi mu amee wala bu universel bi mu amee, parce que yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu doon liggéeyal junjoon na ko bu yàgg. Amarahu salla alayhi llahu alayhi fil aali wa man waalaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Wax na ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko digal, moom Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam lay wax, donte damirul xiyaab la utiliser foofu. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko digal nekk na nga jàngal murit yi ak képp koo xam ne accepté na sa conseil. Xëj na sax ñooñu nga xam ni, waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh, xëj na ñooñu nga xam ni duñu ay taalibeem waaye accepté conseil am, xëj na ñooñu la tuddee zawil bond ci li rabbin ghafurin, ñi ko sori te muy ñaan suñu boroom jariñ leen ci tarbiyaam.
Wax ni: wahab lii uluman dha hudan wastiqaamatan wa bi rabbi ya rabbi zawil bu'di wal qurba. Nekk suñu Borom na nga jëriñ ci sama tarbiya ñi ma sori ak ñi ma jege. Wahab lii bi kastighnan anil xalqi xaadiman liman juuduhu xat axjalal wabla mun sabba xabibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafii gadan yowman yulaqil ida talba. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ne qulubul ibaadi bayna unmulatayni min anamili rahman yuqallibuha kayfa yasha. Nee na xolu jaam yi mu ngi si diggante ñaari baaraami Borom bi, nu mu ko neexee la koy wëlbatee moom Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne nag xolu jaam yi mu ngi nekk ci diggante ñaari baaraamam, moo xar sama xol depuis bi ma nekkee xale, def ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. Ma am yaakaar bu wér ni ëllëg mën naa bokk ci borom kanam yu weex yi, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Su ma ko tegul ci leneen tamit, tekk ci wajhu lazi yuhibbu ni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. Waaye cofeel googu, bu fekkoon ni garab la gu nekkoon ci sama biir xol, suñu Boroom dafa dogal ki suuxat garab googu di maam joo xam ni dama yaru ci keppaaram, muy al imaam Muhammadu Saxiir Gay, nekkoon jëwrinu Seydina Limaamul Mahdi. Waaye Yàlla wërsëgaloon ko mu am benn mindset boo xam ne jàpp naa ni jullit dëgg moom la war a am, te mooy Yàlla ubbi woon ab xolam, mu bëgg képp kuy nituk Yàlla ak képp kuy kilifa ak diine, mu yar la it ci loolu. Yàlla def ñu daan toog ci keppaaram, mu ñu daan ubbee chaque fois ci histoire góor Yàlla yi, te Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon kenn ci ñoom. Mbëggeel googu nag ma amoon ci moom créé woon benn mar ci sama biir xol boo xam ne dafa doon soxla lu koy nàndal. Suñu Boroom defoon daawuma déglu lu bari li ñuy wax ci moom, li ñuy wax Cheikh Ahmad Bamba. Waaye suñu Boroom defal ma dëkk maloon ay bindi boppam, daan ko xool pour xool moom lu muy wax ci boppam ak lu muy wax ci Yàlla akub yonentaam. Suñu Boroom def nag ma fekk ay xasidaam mu nekk ndox mu saf xorom moo xam ne kullama zdatta minhu shurban izdatta zamaan, muy ndox mu saf xorom moo xam ne loo ciy gën a naan rek da ngay gën di mar, loo ciy gën a naan da ngay gën di mar, loo ciy gën a naan da ngay gën di mar. Tout le temps yaa ngi soxla lu lay dolli, te booy naan da ngay gën a mar. Yàlla dogaloon ma xool ci ay bindam lu baree bari ba 2004, 2004, suñu Boroom wërsëgal ma ma am bourse d'étude pour àggali sama jàng Maroc. Bi ma demee, ñu ngi ma orienté ci ville bu ñuy wax Marrakech. Bi ma àggee, ma fekk fa ñaari daayira, daayira Murit ak daayira Tijaan. Mais ki nga xam ne moom laa yoru ci keppaaram ak mindset bi mu amoon, tama jële ko ci moom, di gis mbir yi ni mu ko daan xoolee, sentiruma woon benn besoin pour créer beneen daayira Laayeen ci wet gi, déedéet, parce que gisuma woon benn différence entre man ak ña ma fekk foofu. Ma bokk ci ñaari daayira yépp, nekk membre ci daayira Murit bi, nekk membre aussi ci daayira Tijaan bi, di teewe lépp loo xam ne mën naa ko teewe ci seen ay activité. Bu guddi ajuma jotee, ma dem jàng ji xasida. Bu gàmmu gi di jege, ma dem jàng ji burda, di bokk ci activité yëpp. Ci guddi ajuma yooyu ñu daan daje di jàng ay xasida Cheikh Ahmad Bamba, ci laa xamante ak benn xasida bu rafet forme bi ñu ko bindee, mais bu xóot trop ay maana, mooy Muxaddamaatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax. Comme ni ngeen ko xamee, xasida la bu yaatu, xasida bu gudd la boo xam ne daanaka xaw naa mat 200 bayit, su ma juumul 192 bayit, 192 verses moo composé xasida boobu. Te dañ ko daan jàng njàng mu yeex boo xam ne, comme ni ngeen ko xamee, air classique bi gars yi di jàngee muxaddima, air bu yeex la boo xam ne benn bayit bi kese daanaka mën na la jëlal 30 secondes. Nga xam ni njàng mi non seulement day yeex, mais day amaale ay moment de pause ci biir njàng mi, between words, yoo xam ne daf lay permettre ngay mën a méditer bu baax ci sensu li ngay jàng.
Wathiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maal Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Wathiqtu maal muxtaari billahi waxdahu alayhi salaama man bihi qad maxa laxwi. Donc da ngay gis day nekk njàng mu yeex ba pare am ay moment de pause. Bu fekkee ni xam nga li ngay jàng, dégg nga arab bi ngay liir, daf lay permettre ngay méditer wàllu ci sensu li ngay jàng, mais di defaale aussi ay remarques ci technique yi nga xam ne moom la sëriñ bi utiliser pour bind xasida boobu. Ñu daan dépenser presque lu mat une heure de temps wala lu ko ëpp pour jeexal muxaddamaat. Dama daan yëkkati, ànd ak ñiy yëkkati, di wàcce sama baat, di dëbbee comme tout le monde, mais ci moment boobu maa ngi daan xuus ci maanaay xasida bi may jàng. Ci moment boobu laa jëlee décision, c'était en 2004, ne incha Allahu xasida bi dinaa ci def benn étude bu xóot, étude académique. Suñu Borom defal ma tawfiix, bëgg-bëgg boobu ma amoon ma mottali ka 3 at ci ginnaaw, en 2007. Mu nekk ci benn gëstu boo xam ni ma am na lu ëpp 80 pages. Mu nekk œuvre boo xam ni même titre waxtaan bi la amee, mooy Muxaddamatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax Dirasatun wa Taxlil. Muxaddamatul Amdaax étude analytique. Xëj na sax moom la al imaam Abdou Samad gis ba tax mu proposé ma ma def ci waxtaan tey. Mais ma amoon sentiment de fierté bu mag bi ma gisee sama bopp en 2004, juin 2000, I mean en 2006, nekk ci benn salle bu tëju à huis clos ak ñaari professeur marocain yu géeju ci al-lugha al arabiya. Ma war a présenter ci ñoom œuvre boobu, ñu may poser ay questions ci xasida bi, may tontu. Dama santi woon fierté bu mag bi ma gisee ni taalibeeb Seydina Limaamu moo nekk ci benn salle bu tëju boo xam ne kenn xamul luy xew ci biir, ak yeneen ñaari professeur marocain, ñu ñett, ñu nekk ñett ñoo xam ni kenn rek moo ñu ñeenteeloon, mooy ki nga xam ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, pour war a défendre valeuru poème boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Ma yàggoon a rêvé aussi ci taxawaay yu mel noonu di am ci suñu biir communauté, ba taalibeeb Laayeen bu nekk sentir na Cheikh Ahmadou Bamba du pour murit yi képp, waaye taalibeeb murit bu nekk tamit sentir na Cheikh Ahmadou Tidiane du pour Tidiane yi képp, Tidiane bu nekk aussi sentir ne Seydina Limaamu du pour Laayeen yi kese. Ma yàggoon rêvé tariixa bu ci nekk am ay speakers yu understand bu baax a baax lan mooy communication, ay speakers yoo xam ne dañuy build bridges between tariixa yi, not walls. Waxkat yoo xam ne ay pont la ñuy gën a mën a tabax ci diggante tariixa yi, pas ay mur. Mais malheureusement daa mel ne rêve bi ba léegi réalisé gul. Léeg-léeg ma gis yenn attitude wala comportement wu taalibe Laayeen envers kilifa, yenn kilifay diine. Su ma ko gisee, non seulement damay feel sad, waaye damay laaj taalibe bi lan la jàng ci Seydina Limaamu, lu mu doon wax naan ad diinu nasiha lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati diin wa ammati muslimin, ba muy sharx li nga xamante ni mooy an nasiha li a'immati diin, parce que dafa wax ni diine laayante biir la, dafa war a am sa diggante ak sa boroom, sa diggante ak yonentaam, sa diggante ak téeréem, sa diggante ak kilifay diine yi, sa diggante ak amatul muslimin, muy mbooleem jullit yi. Bi muy wax ni nga war a nasiha bi war a dox sa diggante ak a'immatu diin, daf doon wax naan an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amri diin. Da nga leen a war a bëgg, ñoom kilifay diine yi, waaye da nga leen a war a topp, parce que ci Yàlla ak yonentaam kese leen jëme jaam yi, waaye da nga leen a war a dimbali aussi.
Su ma gisee aussi yenn attitude taalibe Tijaan envers kilifay diine itam, damay laaj ndax comprendre nañ wax ji Seydi El Hadji Malick waxoon ne at turqu kulluha ila rahmaani musilatun muslikatun yaa jaani, ne tariixa yépp ay yoon lañu te ci Yàlla suñu Borom kese la ñu jëmee ña cay jaar. Naka noonu it, su ma gisee taalibe murit buy manqué beneen kilifa diine bu ne, damay laajte kii lan la jariñu ak lu mu jàng ci li Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ci ñoom, surtout ci xoqal bukaaw, naan abki alayhim, naan dama leen di jooy, kilifay diine yi, maa ngi leen di jooy yi nga xam ni dañ maa jiitu. Abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati, naan maa ngi leen di jooy te jàpp naa ne jooy yooyu ma leen di jooy dina ma jural ngërëmal Borom bi nga xam ne ci moom kese leen jeexoon, naan aahin, muy son bi nga xam ne booy kuy jooy moom lay génne nga di ko dégg. Ala faqdi saadaati lazina madaw, maa ngi jooy suñu sang yi nga xam ne wëy nañu, bi ma madaw min zaxiratin ajibaati, ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Xam naa foofu laay closer chapter boobu pour dem ci li nga xam ni moo ñu tax a jóg, mooy étudier Muxaddamatul Amdaax. Peut-être du ma mën a répéter lépp li nga xam ne wax naa ko ci mémoire boobu, parce que wax naa leen ni ci lu ëpp 80 pages la. En plus étude linguistique la, maanaam étude la boo xam ne ki muy gën a intéressé dëgg mooy koo xam ni dafa jàng bu baax al lugha al arabiyya, mooy langue arabe, parce que aspect yi muy yi nga xam ne moom laa doon jéem a jeex ci biir xasida bi, mooy xasida la boo xam ne xasida bu neex la. Boo ko dee jàng dafay neex ci sa biir xol. Boo déggee nit ku koy jàng, même bu fekkee xamoo li muy wax, nga gis niñ ko riimee ak rythme son yi, daf lay touché. Léegi li ñuy tuddee al shaa'iriya, muy la poéticité, muy li neex ci biir xasida bi lan la carrément. Donc loolu laay jéem a découvrir, jéem ko aussi wane. Moo tax xasida la boo xam ne kiy jàng arab la, wala œuvre la boo xam ne kiy jàng arab dëgg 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 moom lay gën a concerné. Moo tax xam naa yu ci bëri yu ma ci wax du ma ci yaatal ci jotaay bi. Muxaddamaatul Amdaax, comme ni ngeen ko xamee, xasida la boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba mu ngi ko tëggee wa innaka la ala xuluqin azim, muy benn aaya alquran boo xam ne suñu Boroom da ciy tagg yonent bi. Mu ngi ñëw ci suuratul Qalam di ko wax naan kaan maa ngi waat ci sama màggaay ne boroom jikko yu tedd nga. Cheikh Ahmad Bamba nag bind xasida boobu mbind mu unique boo xam ni xëj na li ma yër bariwul ci ay bindam peut-être, mais gisuma beneen xasida boo xam ne bindee na ko comme ni mu bindee Muxaddamaatul Amdaax. Parce que comme ni ngeen ko xamee, Cheikh Ahmad Bamba miin nañu ci moom mu jël aaya alxuraan bind ci ab xasida, mais d'habitude ni mu koy defee mooy day jël benn araf bu ne ci aaya alxuraan bi, mu commencé ko benn bayit ci bayitu xasida bi. D'habitude noonu lay def, nga xam ni nombre bayitu xasida bi day nekk nombre araf yi ñëw ci aaya alxuraan bi. Def na ko ci ay xasida yu bari. La in shakartum la azidannakum par exemple, muy li rabbin karimin, day jël laam gi mu commencé ko benn bayit, alif bi mu commencé ko benn bayit, nuun bi mu commencé ko benn bayit, ba ni mu jeexee. Def na ko ci ay xasida yu bari. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Def na ko ci ay xasida yoo xam ne jàpp naa ne ay centaine la ci ay xasida, n'est-ce pas? Donte léeg-léeg dina am occasion boo xam ne mooy présenté wu tax mu jël ay alxuraan sàngam pour bind ci xasida sàngam, comme ni mu ko defee ci wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, bi nga xam ne nekk na ci yoon wi ñu war ko génne Sénégal yóbbu ko Gabon. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, gendarme yaa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jàllax mu wéy Ndakaaru. Noonu la yoon wi demee, noonu la ko Musaa Ka tënkee. Bi mu passé 2 jours Dakar ba ñu yéegal ko ci bato bi, avant bato bi di décoller, ki nga ko booleel mu war a nekk compagnon de voyage am wax na ko ni tubaab yi seen kilifa soppi nañ ko, am na ku bees kuñ indi, bind ko nga xamal ka ni dañu laa tooñ, comme ça balaa bato bay décoller peut-être mën naa joxe décision ñu bàyyi la fi. Mu ne ma jël sama xalima tàmbalee bind, jékki-jékki dégg kàddu gu jóge ci suñu boroom ne ma: "Ah, kon da ngay jàmbat say mbir keneen ku dul man Yàlla." Mu ne ma jaxasoo ba xamatuma lu may def, rus ci sama bopp, Baara la ma jotoon a bind, jël wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad, mooy samay mbir daal maa ngi koy bàyyee suñu borom, parce que suñu borom jaam bi situation boo mën a nekk mu ngi lay gis. Mu bind ci benn xasida, jël araf bu ne ci arafi aaya bi, commencé ko benn bayt ci baytu xasida gi. D'habitude occasion yu mel noonu moo tax muy jël aaya alxuraan di ci bind xasida, comme ni mu ko defee it ci rabbana axrijna min haadihi alqaryati zalimi ahluha, ba mu nekkee ci Gabon di waaj a julli, jël sutra teg ko ci kanamam, tubaab bi ñëw football ko mu dali sa xaj, xelam dem ci wax jooju, ñëw ci alxuraan di yow suñu wax ni suñu borom génne ma ci dëkk bi nga xam ni ay tooñkat kese la fees, te nga defal ma ndimbal. Mu jël aaya boobu, araf bu ne ci aaya bi mu commencé ko benn bayit ci xasida gi, commencé ko raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Donc loolu mooy méthode bi ñu meen ci Cheikh Ahmad Bamba ci wàllu tatris, mooy bindee xasida ci aaya alxuraan. Mais bu dee muxaddamaatul amdaax defewu ko noonu comme ni ngeen ko xamee, mais dafa jël benn araf bu ne ci wa innaka la ala xuliqin azim, mu bind ci benn xasida bu mat sëkk boo xam ne 12 bayit ñoo koy composé. Bayit bu ci nekk araf bi lay commencé, araf bi lay jeexee, en plus araf boobu mooy nekk araf bi dominé ci biir xasida bi, ba 16 araf yi composé aaya bi yépp mat. Loolu mooy def xasida bi 192 bayit, parce que boo jëlee 12 multiplier ko par 16 yi nga xam ne mooy 16 araf yi composé aaya bi, normalement 192 la lay jox. Donc ci anam boobu la ko bindee. Jamono ji may def étude ci muxaddamatul amdaax, ay questions yu bari doon naa ko posé sama bopp. Bokkoon na ci par exemple pourquoi le nombre 12? Araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim, wax naa ni da kaa jël bind ci benn xasida boo xam ne 12 bayit moo koy composé, right? Mais pourquoi 12 bayit? Pourquoi pas 13? Pourquoi pas 14? Pourquoi 12 bayit? Ak yeneen question yu baree bari yoo xam ne amoon naa ko. Ci jamono jooju contacté naa benn boroom xam-xam bu mag mais bu modeste aussi, posé que question yi ma amoon ci muxaddamatul amdaax. Mu nekkoon ku franc ak man mais ku modeste tamit, ne ma wax dëgg Yàlla aw may réponse ci question yi ma tontu, mais mën naa la boole ak koo xam ne incha Allahu boo ko rencontré loo ko laaj dina la tontu, waaye mag la. Ci la ma boolee ak ki nga ma laaj léegi ndax xam naa ko, muy Sëriñ Modou Mamoun Ñang bi nga xam ne moo bind An Nahjul Qawim fii sirati Cheikhil Xadim. Sànq yaa ngi may xamal ni Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko tudde, moo joxe aw turam, donc mag la. Ma jël oto dem rencontré ko. Fan laa nekkoon di jàng? Maroc. Donc bu ma ñëwee vacances en 2006, nga xam ne un an après laa war a présenter liggéey bi, parce que du nekk liggéeyu caaxaan, étude académique la, dañ koy jox après ay spécialistes ñu xool ko. Donc ci vacances su 2016 ci laa dem Touba pour rencontrer que c'était ma deuxième fois may dem ci dëkk bu tedd boobu. Bi ma toogee ci kanamam di ko poser question yi ma am ci Muxaddamatul Amdaax, mu jox ma ay réponses yu satisfaisante, mais def ko aussi ànd ci ak automatisme bu extraordinaire. Maanaam damay laajte right away mu jox la réponse bi. So ma sentir ne man maa ngi toog ci kanamu géej goo xam ne ku fees dell la ci li nga xamante ni moom lay gëstu. Keroog bi ma ko laajee ne lan moo tax araf bu ne Cheikh Ahmad Bamba bind ci xasida boo xam ne 12 bayit la, pourquoi 12 bayit? Mu ne ma parce que yonent bi ci 12 fan ci weeru gàmmu la gane àddina, te Cheikh Ahmad Bamba bëgg na rasulullahi mbëggeel goo xam ni lépp lu taxuk rasulullahi du ko yemale ak dara. Moo tax mu ne saa yu bind xasida bu gàtt, bu dee jëlul aaya alxuraan di ka tatris, most of the time ci 12 bayit la koy def pour barkeeloo ci nombre boobu. Mu jox ma ay exemple bu mel ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahlan fi baraay samadi, boo ko compté 12 bayit la. Xaw ma ndax xam ngeen wala déet ne Muxaddamaatul Amdaax bii ngeen xam di ko jàng, xasida la bu Serigne Touba reprendre. Maanaam bindoon na ko avant muy dem géej, bi mu ñëwee géej daf ko reprendre. Donc muxaddamaat bi ngeen xam reprise la bu Serigne Touba def, comme ni mu reprendre aussi ay xasida yu baree bari. Na nu mu tuddati, Jëzbul Xuluub bi ngeen xam reprise la, n'est-ce pas? Mawaahibu xasida la bu mu reprendre, ak ay xasida yu baree bari yoo xamante ni aussi reprendre na ko. Lu tax? Parce que bi mu jógee ci Ci tukki bi ba ñëw, dafa ñëw nekk nit ku uuteeg ki ma doonoon avant muy dem carrément, ndax suñu boroom daf ko doon nattu ci ay at yu bari, mais mu muñ nattu boobu muñ gu rafet a rafet. Suñu boroom solal ko ay kiiraayi ngëneel yu extraordinaire, ubbil ko aussi bunti xéewal ak i teraanga, may ko ay may yoo xam ni du jeex. Moom lay wax ci ala inna nii naan: fa man yulqini lil jahdi fil bahri dhaaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Ne man képp ku ma jël sànni ma géej ngir bañ ma, na la leer ni géej googa nga ma sànni ak tumranke fekkuma fa, mais mbaaxu borom jaam yi moo ma fa fekk. Wax ni wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min al waasi al mughni al xafizi al muqaddimi. Avant muy dem ci tukkeem bi, dafa am lu mu bëggoon doon ko sàkku, wala yu mu bëggoon doon leen sàkku, waaye suñu boroom dogaloon mu am lu ëpp la mu doon sàkku. Moom lay wax rasulullahi ci midaadi wa aqlaami naan kan talabta rasulallahi lii fawqa matlabi. Dafa mel ni sax ku mujj am kersa ci li ko yonente bi di defal, n'est-ce pas? Yaa ngi taxaw di ñaan suñu borom mu fay ma, di ñaan suñu borom mu jox ma, ñaan wax nga suñu borom nekk na ma jox lu ëpp la ma doon laaj. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war rajaalam yu xayyabi. Ne ko wax dëgg Yàlla, yaakaar gi ma amoon ci yow ba tax ma jóg di la liggéeyal, tasuloo ko. Mu bokk nag ci may yooyu nga xam ne suñu borom defal na ko ci tukkeem boobu te changé vision ak ni muy gisee, mooy xam-xam boo xam ne doomu aadama mënu koo am ci am njàng. Wax na ni allamani rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bikun. Suñu borom may na ma, jox na ma xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama mënu koo amee ci am njàng. Loolu sax lay junj ci biir xasida bi nga xam ne moom la ñuy étudier, Muxaddamatul Amdaax, naan ulumi wa irfaani bikallaahu qaadaha ilayya fa antal muntaxa wa samay daw. Naan kaan samay xam-xam ak samay connaissance yépp ci sa barke la ma ko suñu borom wommatalee. Looloo waral bi mu jógee ci tukkam boobu ñibbisi, bu xoolaatee li mu bindoon ci Xayrul Bariyati da koy xeeb, right? Parce que dafa am na lu mu amul woon démb ba mu koy bind. Mu ngi gisee mbir yi nu mu ko daan giseewul woon démb. Donc looloo tax buy xool may yi ko suñu borom defal, surtout ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam, may yooyu day mujj nekk jëmma ju taxaw ci kanamam naan kaan bindal ci rasulullahi bind yu yéeme, yu extraordinaire. Mu ngi koy wax ci biir xasiida bi naan yuxaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa ra'yi. Li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ak i teraanga, dafa taxaw di ma wax naa man tagg ka, taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell. Yuxaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa ra'yi. Li nga xam ne moo ko poussé ci mu taalif Muxaddamatul Amdaax, mën nañ ko tënk ci ñaari raison yu principal. Bi ci jiitu mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni mu feeñee ci unwaanu xasida bi. Mu ngi ko tuddee Muqaddamatul Amdaax, mooy lii laa jiital ci tagg yi nga xam ne moom laa doon def fii Mazayal Miftaax. Comme ni mu ko leeralee it ci biir xasida gi ci boppam, wax ni nasaftu binaa almayni bil xaqi maadixan li fardin ala xulqin wana anhu daydanu. Donc ci bu ñuy def analyse ci benn poème tey, bu ma bëggee xam par exemple lan moo poussé Cheikh Ahmad Bamba mu bind xasida bi, du damay sukkandiku ci luñ ma nettali ci moom, non. Da ngay appliquer li ñuy tuddee manhaj wala manhajiya istintaqiya, mooy xasida bi ci boppam moom ngay poser ay question, mu lay tontu. Ci ngay wër ci biir xasida bi pour mën a découvrir lan mooy raison bi ko poussé mu bind ko wala déet. Donc ci biir xasida bi gis nañ mu exprimer carrément raison bi nga xam ne moo ko poussé, te mooy tagg yonent bi. Beneen ñaareelu raison principale bi mooy sant Yàlla suñu borom ci li mu ko defal ci ay xéewal ak li mu ko may ak dimbali gi mu ko dimbali ci ay noonam ba liñ bëggoon ca moom amuñu ko. Looloo tax tamit ci biir xasida bi nga koy gis muy wax ak suñu borom naan kaan xusi shukra, maanaam jëlal gërëm gii ma lay gërëm. Te pourtant ci Muxaddamaat la ne yonent bi lay tagg, mais wax naa la ñaari raison moo ko poussé mu bind xasida bi, muy tagg rasulullahi ak sant boromam. Donc ci sant boromam lay waxee naan kan xusi shukra minni axda rafin wa bashiran bihil Mustafa ya xayra haadin yu shayixu. Waaye Ñaari raison yooyu nga xam ne moom laa wax ni ñoo tax mu bind xasida bi, terewul ci biir xasida bi amoon lu ñuy tuddee ay istitradaat, mooy ay digression. Digression mooy, je veux dire, biñ ko doon jàng, dañ lay exemple bi ñu lay jox mooy nga gis benn kéwél ci àll bi, daw di ko topp. Bi ngay daw di ko topp, di daw di ko topp, jékki-jékki seen beneen mbir, gis beneen xar par exemple à côté, nga bàyyi fa kéwél gi dem ci xar moom. Loolu la ñuy tuddee digression, mooy yaa ngi dem fenn, jékki-jékki jàdd am feneen, léeg-léeg nga delluwaat fa nga jóge woon. Lu mel noonu du ñàkkul ci biir xasida bi, am na ci. Léeg-léeg par exemple mu génn carrément dem ci saxaaba yi di leen tagg. Def na benn chapitre bu complet, 12 bayit yoo xam ne yëpp saxaaba yi la ciy tagg, mooy chapitre numéro 2. Léeg-léeg mu dem di tagg alxuraan, mu ngi ba léegi ci biir Muxaddamatul Amdaax, ak aussi ay salaatu ala nabi yu dul jeex ci biir. Donc digression yooyu, li ko permettre aussi mooy guddaayu xasida bi, parce que 192 bayit aussi nekkul lu tuuti. Mais digression yi am ci biir xasida bi yëpp du ñu génn cadre général bi nga xam ne moo ko tax a jóg, muy tagg Yàlla ak yonente bi, parce que kenn ku ne lenn lu nekk ci li ma tudd mën nga ko relier ak Yàlla wala nga relier ko ab yonente bi. Alxuraan téereb Yàlla la, saxaaba yi saxaaba yi yonente bi lañ, donc duñ génn jamais cadre général bi. Xasida la boo xam ne aussi mu ngi ko taalifee ci baxru tawil. Ci ñi nga xam ne xam nañ métrique ak nu ñuy bindee way ci arab, comme ni ngeen ko xamee, booy binda way ci arab, surtout méthode bu classique bi, dafa am fukki façon rime ak juróom benn yoo xam ne ñu ngi koy tuddee ay buxuur, yoo xam ni ci ngay binde. Loolu mooy tax nga gis kuy jàng muxaddamaat ak eeru beneen xasida par exemple boo miin, nga ne eeru li rabbin xafuurin, wala nga ne eeru ala innani usni, nga gis ku ci jàng muxaddamaat. Lan moo tax loolu di nekk? Parce que xasida yooyu dañoo bokk benn baxru, maanaam ñoo yem nuñ leen di riimee. Benn xasida kese laa xamal Cheikh Ahmad Bamba boo xam ni génn na fukki baxru yooyu ak juróom benn, muy Mawaahibu Naafi', tout simplement parce que bi mu nekkee Mauritanie ci la dégg naar yi di ci way ay way yu neex, mu ne riim bii de way ci gën di mbindeef yàlla na, mu daal di bind Mawaahibu Naafi' fi Madaa'ihi Shaafi'. Baxru tawil, comme ni ngeen ko xamee, faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun, noonu la rime bi di demee. Baxru la boo xam ne aussi dañ koy utiliser bu fekkee ne thème bu sérieux nga am. Waaw, bu dee thème bi nga bëgg a bind thème bu sérieux la, baxru tawil bokk na ci buxuur yi ñuy utiliser pour bind ci thème yu demee noonu. Xaafiya bi ci biir Muxaddamaatul Amdaax da ngay gis ne day changer. Xaafiya mooy terminaison, ni bayit bi di jeexe. Xam ngeen ni booy liir xasida, yàgg ngeen dégg xasida, même bu ngeen jàngul arut ak yooyu, da ngeen di sentir ne xasida yëpp ñoo yem ni ñuy jeexee, right? Par exemple, ala in ban exemple laa lay jox? Xasida bu gàtt bi mu bindoon bi bàyyam génne àddina ba nu jullee ko ba pare di ko wax nga dem ci Lat Joor, nu mu commencé tee? Qaalu li yarkan, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Day gis ñoo yem terminaison. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yabasuni xubbul xutaami ila jiwaari man dunuhum rawdu shayatini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za ayni qabla rai wa shiini huwa almuaynu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini in shaa tajila amrin kana za ajlin aw shaa tajilahu yabta ila xiini yaa man yaluumu fala tuksir wa daa azali is lastu min faqdi dunya bi mahzuni in kaana aybi zuhdun fi xutaamihumu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Donc day gis ne xasida bi ñooy yem xaafiya, ñooy yem nu ñuy jeexee. Mais ci Muxaddamaatul Amdaax, xaafiya bi muy terminaison xasida bi day soppiku. La moo tax muy soppiku? Parce que méthode bi mu ko bindee la, parce que dafay jël araf bu ne mu bind ci xasida boo xamee araf bi lay tàmbalee, moom lay jeexee. Kon bu ma jógee ci benn araf dem ci beneen, il faut xaafiya bi dina soppiku. Soppiku googu di am ci xaafiya bi moo ñuy pousser ñu poser question ndax Muxaddamaatul Amdaax benn xasida la De 192 bayit wala ay xasiida yu bari yu uute yu ñu dajale la. Li nga xam ni moom laa sama xel dal man en tant que gëstukat ci wàllu luxa mooy Muxaddamaatul Amdaax du benn xasiida, mais ay xasiida yu uute la yu mat 16 xasiida ñu dajale ko. Peut-être looloo tax mu tuddee ko muqaddamaat bil jama, pas muqaddama, n'est-ce pas? Moom ci boppam mi ko bind it, jàpp naa ne conscient na ci ne ay xasiida yu bari laay bind. Lu tax? Parce que boo xoolee chapitre bu bees bu ne day tasriya baytu bu njëkk bi. Tasriya mooy lan? Xam nga booy bind xasiida, xasiida bi ñaari bayit lay doon. Wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maal Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Donc ñaari partie la bayit bi. Bayit bu njëkk bi la ñuy tuddee sadr, bayit bu ñaareel bi la ñuy tuddee ajuz. Tasriya mooy lan? Terminaison yi ci bayit bu ñaareel bi lay doon, right? Mais booy bind xasida, bayit bu njëkk bi ci première partie bi ñuy tuddee sadr, ci ngay annoncé xaafiya bi. Par exemple xasida bi nga wax léegi, xaalu li yarkan, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Bu dee ku dégg bu baax xam nu ñuy bindee métrique, bu yemee foofu rek di nga xam ne xasida bi nii lay jeexee, foofu la koy annoncé. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini. Mais boo xoolee loolu ci bayit bu njëkk bi kese lay nekk, ci lay nekk obligation pour nga, loolu la ñuy tuddee, moom la ñuy tuddee tasriya. Waaleykum salaam. Donc mais saa yu jógee ci benn chapitre dem ci beneen chapitre kes, dem ci deuxième chapitre wala troisième chapitre, da ngay gis ne bayit bu njëkk bi aussi da koy tasriya. Par exemple bi mu paree ci chapitre bi nga xam ne xarful waaw la ko bindee, dem ci chapitre bi ci topp mu bindee xarful alif, arumu rida man kulliya dëhra yàq la u li ashaabi man qalbi hawaahu wa yamla u. Donc da koy tasriya aussi. Troisième chapitre bi mu bindee xarfu nuun, nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqmanu. Donc da ngay gis chapitre bu muy jël bu nekk bayit bu njëkk bi daf koy tasriya. Donc loolu tax ma jàpp ne Muxaddamaatul Amdaax ay xasida yu bari la, yu mat 16 xasida ñu dajale leen tuddee ko Muxaddamaatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax. Deful introduction comme introduction bi ñuy def bu ñuy bind xasidatul matx. Mooy ci luxal arabiyya booy bind xasida boo xam ne da ngay tagg doomu aadama, dafa am ci méthode classique buñ ko daan bindee. Mooy da ngay def benn muxaddima talaliya aw ghazaliya, préparer interlocuteur bi, n'est-ce pas, ba mu jox la attention bu doy, nga doog a dugg ci li la tax a jóg, comme ni ko Sidi El Hadji Malick defee ci xasidaam bu siiw boobu tudd Nuuniya, alaa yaa daadu way xakki nabbi ini bi zikril baani tahtanul uyun. Donc dafa def muqaddima ghazaliya ci ku ñuy wax daad ba préparer interlocuteur bi doog a dugg ci xasida bi. Mais Cheikh Ahmad Bamba deful introduction bu mel noonu bi muy bind Muxaddamatul Amdaax. Dafa introduire, exprimer confiance bu mat sëkk bi mu am ci boroomam ak ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Parce que moom bindam yëpp, xasidaam yëpp, introduction ci Cheikh Ahmad Bamba basmala lay doon wala xamdala wala lu nuroog ñoom ci lu muy wax ci màggug Yàlla suñu boroom. Ni muy conclure xasidaam aussi is the same, mooy always salaatu ala nabi lay tëjee xasidaam. Muqaddima ci introduction ci Muqaddamatul Amdaax bi ñuy jàng, introduction bu gàtta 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 la ko Cheikh Ahmad Bamba defal, boo xam ne ci ñetti bayit kese la. Après mu songu li ñuy tuddee sujet principal bi ko tax a jóg, muy tagg rasulullahi, def li ñuy tuddee hujum mubashir. Amul aussi li ñuy tuddee nizam taqsidi, mooy ni ñuy bindee xasida, defal ko introduction, après développement, après conclusion. Déedéet, moom thèmes yi dañ doon duggante bi istimraar, day dugg ci saxaaba yi, génn dugg ci yonent bi, génn dugg ci alxuraan, delluwaat ci Yàlla. Donc anam boobu la ko bindee ba ni mu jeexee. Mais muy jaadu aussi nga leeral ni Cheikh Ahmad Bamba bi muy bind Muxaddamatul Amdaax defal na ko benn introduction en prose, muy muqaddima nasriya boo xam ne du way. Ci biir introduction boobu sax la annoncé xasida bi nan laa ko tuddee, muy Muxaddamatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax. Ba pare ñaan ci suñu borom nekk dama lay ñaan xasida bii di muxaddamaat nga def ko mu nekk ci xasida yi nga gën a bëgg wala ci bind yi nga xam ne moom nga gën a bëgg yow suñu borom. Te maa ngi lay ñaan nga bégal ci rasulullahi mbégte moo xam ne day yees, maanaam da nga koy yeesal Saa yu ñu bindaatee xasida bi, wala saa yu ñu ko jàngaatee, wala saa yu nit di xool araf yi ñu ko bindee rek, Yàlla na mbégte mi ci Rasulullahi di bég di yeesaat. Ñaan na sax ne maa ngi lay ñaan xasida bii bokk ci xasida yi nga xam ne uurul ay nii dañ koy wayantoo ëllëg ca aljana. Yàlla na suñu Boroom def ñu wayal ñu ko. Bokk na ci liy jëkk a attirer attention wu kiy kuy déglu Muxaddamaatul Amdaax wala nga koy liir, mooy beauté phonétique bi mu amee, n'est-ce pas? Li ko permettre aussi mooy, comme ni ma ko leeralee, ni mu jëlee araf bu ne bind ci bayit boo xam ne araf bi lay tàmbalee, araf bi lay jeexee, ba pare araf boobu mooy nekk araf bi gën a dominer ci biir xasida. Maanaam boo tegee chapitre bi nii rek di ko xool nii kese te xamoo li ngay liir, da ngay gis chaque fois benn bayit boo xam ne mooy gën a bari ci li ngay gis. Li ci doy waar mooy buy tagg Rasulullahi, di bind, di indi ay meloom ak ay jikkoom sax, day choisir melo ak jikko yi nga xam ne araf boobu la ñuy tàmbalee. Par exemple, chapitre bi nga xam ne xarful waaw la ko bindee, bokk na ci melokaan yi mu ci tudd: wajihun, wasulun, waasiun, wasimun, wahabun, wasiyun, wasilatun, wafiyun, ainsi de suite. Bu dee chapitre bi nga xam ne xarful miim la ko bindee, tudd na ci Muhammad, Muxtaar, Maaxin, Maanix, maxsuusun bil izz, masunun anil wasmi, mujibun, mujaabun, murtadan, muhlikun ida, mubihun, mabuusun, mudiun, muxallilun, malihun, madinatu ilmin, murtajan, minnatun lana, munjin min adab. Donc chaque fois day choisir melokaan yi nga xam ni araf boobu la ñuy tàmbalee. Loolu aussi dafa jouer benn rôle phonétique bu rafet ci biir xasida gi. Dañuy gis aussi insijaam, mooy méngoo goo xam ne day am chaque fois diggante bayit bu njëkk bi ak bayit bu mujj bi ci biir chapitre bu ne. Par exemple, boo jëlee chapitre bu njëkk bi, mu ngi ko tàmbalee wathiqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi maal Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Da ngay gis ne ara nu mu tudd alphase yu bari ci biir bayit boobu dañuy répété wu ci dernier bayit bi mu waxee wathiqtu, gisoo ñëwaat na, bi baaqin surtout abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil mukti wa safwi. Boo ñëwee ci dernier chapitre bi, mu bind ci xarful waaw, mu ngi ko tàmbalee malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi matxi lladi ansa adal fulki kal xammi. Mu ngi ko tëjee minallahi rabbil arshi abghi salaatahu bi taslimihi lil mustafal muxjilil yammi. Mooy chaque fois day am xasida bi, bayit bi mu tàmbalee ak bayit bi mu jeexee dañuy nekk ay bayit yoo xam ne dañuy nuroo. Donc loolu dafa am rôle bu am doole boo xam ne daf koy bind, daf koy jouer ci biir mbind mi. Li ñuy tuddee aussi ay muhassinaat badiiya. Instant yi li ma lay wan mooy la moo tax xasida bi di neex boo koy jàng ci sa biir xol. Ay muhassinaat badiiya utilisé na ci lu bare bare bare. Bokk na ci muhassinaat badiiya yu mu utilisé li ñuy tuddee tarsiyan. Tarsiyan bokkul ak tasriyan. Tarsiyan mooy nga tudd benn syntaxe. Xam nga tey syntaxe ay mots ñoo koy composé, mooy lii dina nekk verbe, lii nekk nom, lii nekk ay préposition ak yooyu. Léegi yow ibaara bi nga tudd ni mooy tegaloowee, li jiitu ak li ci topp ak li ci mujj, même syntaxe boobu ngay indiwaat. Exemple bi ma lay jox mooy najiyun qaribun zakirun wa huwa shakirun, mu tuddaat ci wet gi naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun. Donc boo xoolee même syntaxe bi la. Donc répétition yooyu di am moo tax li ngay dégg muy neex ci sa biir xol te doo xam neexaay bi fan lay jóge, fekk technique yu mel noonu moom la utiliser ci bind. Bokk na ci aussi nasihun bila richin, ci wet gi mu tudda saxiyun bila mannin. Donc loolu la ñuy tuddee tasriyan, utiliser na ci lu bari. Am na aussi lu ñu tuddee ak takraar wal jinaas, mooy homonymie ak paronymie. Mooy dafay am ay son yoo xam ne da nga koy gis muy répété wu ci biir benn bayit bi kese. Par exemple, xoolal chine bi, chine ni mu koy répété quatre fois ci biir bayit bi. Kachafta du jaa qalbi, kachafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi alladi mahmashtaka mushtakin ashka. Gis nga, donc chine bi ñëw na quatre fois ci benn bayit bi. Donc dangay dégg rek jàngkat bi di ko jàng muy neex ci yow: kachafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi alladi mahmashtaka mushtakin ashka. Donc day répété benn son, mu fexe muy répété wu ay yoon. Xaaf bi kaaf répété na ko quatre fois ci benn bayit.
Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa danba wa shirka. Quatre fois ci benn bayit. Ah, kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa danba wa shirka. Comme ni mu répété aussi xaaf quatre fois ci xadamta bi taqdimil adi ya rasulana wa xustal ula ya nasiral xaqi bil xaqi. Donc ci niveau phonétique daal bu extraordinaire moom la xasida bi am. Bi ma koy toog di jëkk a jàng ci biir kuréel yi ma daan jàngee, xaw ma woon muxaddamaat avant. Maa ngi toog, ñu ngi kuréel, ñu ngi jàng, mais maa ngi sentir am, maa ngi am lu may sentir, mais maa ngi aussi remarque yi may wax ci laa ko dem ci biir jàng xasida laa koy def pour la première fois di seetlu, mais xasida bi araf bii la ko bay bi araf bii la commencé, moom la jeexee, mais melokaan yii may liir ne même araf la ñuy commencé, waaye what's going on? Ci laa ko noté ci sama agenda ne il faut ma am benn jotaay ak xasida bi bu yaatu pour comprendre yenn technique moom la sëriñ bi utiliser pour bind ko. Booy topp jinaasaat yi nga xam ne moo am ci xasida bi, jinaas mooy am son yoo xam ne da nga koy répété lu bari ci biir xasida gi, da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne sëriñ bi doof ko doon def pour yëkkati niveau xasida gi, pour mën a répondre aussi li nga xam ne moom la wax léegi ci yuxaatibu nii maa qiida li bim daxannahu madihan ajiban mufhiman faiqa ra'i, wax ne li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ñooy wax ak man naan man taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell. Donc da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne def na ko ci loolu. Mais ni xasida bi bëree ay jinaasaat, noonu la baree li ñuy tuddee tibaax ak muqaabala. Tibaax muqaabala mooy nga utiliser nga tudd ñaari sens yu opposé, tudd mbir tuddaat contraire bi ci kanamam. Li muy permettre mooy maanaa yi dañuy def tajaazub, mooy day mel dañuy bëree, dañuy xëccoo. Rôle bi muy jouer aussi day tax maanaa bi di des ci niveau ci xelu récepteur bi. Exemple yi mu ci tudd almayn alxaq ci benn bayit, mooy caaxaan ak dëgg, al amir an naahi, kiy digle kiy tere, as sirr al jahr, li suufee ak li fés, ishtara bi'tuhu, jaay jënd, al asl al far, al barr al bahr, géej jéeri, ruuxi jusmaani, xuru sama yaram, xuruji duxuuli, al fatq al ratq. Donc day gis lu bari day utiliser ñaari termes yoo xam ne ay sens opposé lañu am, mu indi leen ci benn bayit. Moom la ñuy tuddee tibaax ak muqaabala. Aussi rôle bu extraordinaire lay jouer. Day tax maanaa bi di des bu baax ci zihnul mutalaqi. Bu dee maajim yi mu utiliser, maanaam ci luxal arabiya mën nga ci gëstu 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 ba xam sax nombre de termes yi Cheikh Ahmad Bamba di utiliser ci ay bindam. Nit dina àgg foofu ci ay gëstu. Waaw, nga xam ni nit dina wax benn bayit sax nga taxaw sañ a dóor sa loxo ne Cheikh Ahmad Bamba waxu ko, te doo dépendre sax ci maanaa yi, mais ci alphase yi mu utiliser, parce que xam nga yan alphase lay utiliser. Loolu la ñuy tuddee lexique, mooy yan terme la doon utiliser bi muy bind xasida bi. Ñetti champ lexicaux laa ci sentir. Bi ci njëkk mooy mu'jam madihi xaas bi nabi, champ lexical boo xam ne pour yonent bi la, terme yëpp terme yonent bi la. Par exemple tudd na ci xalil, habib, bashir, nazir, nasik, naqib, raqib, malaz, maahin, mujib, mujaab, masih, mudi, malih, maasum, murtada, murtaja, mustafa, muxtaar, xayrul xalq, imaamul rusul, xayrul baraya, sayidul wara, jaamiu shamli, maahil jahli, jaalibul waqyi, nasirul xaq bil xaq. Donc boo xoolee terme yooyu yépp ay turi yonent bi la ak ay melokaanam. Deuxième champ lexical bi mooy champ boo xam ne pour yàlla suñu borom la, ay turi yàlla ak ay melokaanam. Rabbul arshi, zil juudi wal afwi, ilahi, mawlaaya, arrahman, alwahid, alqahar, xafizun, maaniun, alhaadi, karimun, mukarrimun, almughni, alwaasi, albaaqi, mughnin, naafiun, baaqin, muhyi, haadin, rabbul baraya, fatiqu ratq. Donc boo xoolee yooyu yëpp ay melokaani suñu borom la ak ay turam. Troisième champ lexical bi nag mooy champ boo xam ne moom la concerné moom Cheikh Ahmad Bamba, ay mbiri boppam la ci wax. Safwi, kulli, nifaali, ibqaa'i, fawzi, kalaami, niyaati, fi'li, ilmi, ruuxi, jusmaani, Fuaadi, xubbi, saadati, kalaami, kanzi, jaahi, uyubi, zilaali, zurufi, kulliyati, yadi, lisaani, xaali. Donc ay mbiri boppam. Mais loolu day permettre jëmmam moom sëriñ bi dafa teew bu baax ci biir xasida bi. Mais teewaay boobu aussi tekkiwul li ñu tuddee xatrasa, muy fëgg sa dënn wala wane sa bopp, déedéet. La moo tax muy tudd boppam lu bari? Parce que dafay teewlu lu baree bari li ko suñu borom defal ci ay xewal ak i teraanga ak lim ko musal ci ay musiba. Looloo waral saa yuy tudd boppam, la plupart day répété li ñuy tuddee baaul istiaana, mooy su nee am naa nangam sax, danaan ci baaxu Yàlla laa ko amee wala ci barke yonent bi. Mooy bi ñu koy tuddee baaul istiaana, daf koy tudd lu baree baree bari ci biir xasida bi. Léeg-léeg mu jël baaul istiaana bi rabt ko ci Yàlla suñu borom, comme ci xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbixu. Gis nga, xarajtu bi fadlillahi min kulli baatili, xarajtu génn naa, mais bi fadlillahi, ci mbaaxu Yàlla laa génnee, min kulli baatilin, ci lépp luy caaxaan. Léeg-léeg mu jël baawul istiaana bi rabtu ko ci yonent bi, n'est-ce pas, comme ni mu ñëwee ci yaqiini ilahi wa huwa kulliyati yuxyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uxyi. Gisoo, suñu boroom moo may fegal lépp luy ñaawteef, mais ci baaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Léeg-léeg mu boole leen ko ñoom ñaar, jël baawul istiaana bi rabt ko ci Yàlla akub yonentam, comme ni mu ñëwee ci xarajtu ma al maaxi bi rabbi, ay xarajtu bi rabbi ma al maaxi, xarajtu ma al maaxi bi rabbi min al ada wala yantaxi naxwi alladi yatabajjahu. Dinañ seetlu aussi ci biir xasida gi ne tawsif na li ñuy tuddee ay azmina naxwiya, mooy ci wàllu temps, verbe yoo xamante ni dañ ko conjugué au passé, ay verbe yoo xamante ni yuñ conjugué au présent ak verbe yoo xam ne day wax ci futur. Mooy ñetti temps yépp lay tudd ci biir xasida gi. Mais temps bi nga xam ne moo dominé ci biir xasida bi mooy zamanul maadi, mooy temps passé. Looloo tax xasida bi nekk xasida bu dal, n'est-ce pas, parce que zamanul maadi la. Day mel ni sax boo koy lire da ngay nekk devant ay fait, ay xew-xew historique yoo xam ne daf koy nettaliwaat ba pare tëgg ko ci ay abyaat shi'riya. Damair yi nga xam ne moom la utiliser mooy ay pronom personnel aussi. Tudd naa damirul mutakallim lu bari, mooy damiru kiy wax, mooy pronom personnel. Léeg-léeg mu utiliser damirul ghaib, mooy ku fi nekkul, wala damirul muxaatab, mooy koy waxal directement. Saa yu tudd damirul mutakallim, boppam la ciy jublu, n'est-ce pas, moom sëriñ bi bind xasida gi. Léeg-léeg mu tudd damirul xiyaab ba pare mu jëm ci moom, maanaam muy wax ci kenn naan him, fekk boppam la ci jublu, comme ni mu ñëwee ci xatiaatuhu, ay bàkkaaram, anhum mahat, set na wecc, baada tawbatin, ginnaaw ak tuub gu mu dellu ci borom, fekk boppam lay waxal. Suy utiliser damirul xitaab aussi di wax ak nit, léeg-léeg boppam la ciy jublu, comme ñoom ñëwee ci ayaa xaadimal muxtaar yi laa tam sa saxbahu, yow liggéeykatub yonent bi, hey, bul fàtte ay saabaam, boppam lay waxal foofu. Fa man yansahum fal matxu matxun mu xatta'u. Léeg-léeg it mu utiliser damirul xitaab boo xam ne yow miy liir xasida bi wala yow mi koy dégg la ciy waxal, comme ni mu ñëwee ci maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mugayabatun fal taqra an suratan najmi. Utiliser na aussi ay damair yu bari. Léeg-léeg mu dellu ci damir yoo xam ne day dellu ci ay noonam, comme ni mu ñëwee ci afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu atfa'u, wala mu dellu ci yonent yi, la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaalu bika al ayaati min zi taqaddumi, wala mu dellu ci saxaaba yi, widaadi li rabbi wal muqabba wa xisbihi wa man xabbahum wallahu lii kaana bil afi. Donc boo sukkandikoo ci damair yi ñëw ci biir xasida bi, da lay permettre nga xam yan personnage ñoo teew ci biir xasida bi, maanaam bu doon film, yan acteur ñoo ci nekk. Donc ñetti personnage ñoo ci gën a siiw, maanaam ginnaaw Yàlla dañ koy génn, duñ ko mën a considérer personnage. Ab yonentaam ak moom sëriñ bi teew na ci bu baax. Saxaaba yi teew nañ ci, ñim ci tudd seen tur ñeent lañ, mooy Aboubacar, Omar, Osman, Ali. Yonent yi aussi teew nañ ci, kenn la ci tudd turam su ma juumul, mooy seen maam di Aadama alayhi salaam. Bu dee nag li ñuy tuddee tarkib balaax yi, foofu sax nga gën a mën a defee différence entre langage bu simple ak langage poétique, pour mën a xam carrément yan beauté poétique moom la xasida bi amee. Mais xam naa loolu moom dama koy bàyyi ak jàngkatu luxa yi, buñ demee surtout ci gëstu boobu dinañ ci mën a am lu dal seen xol. Donc Li ma def nii benn résumé bu modeste la ci benn étude boo xam ni en 2007 maa ngi ko defee woon ci kulliyatu lugha al arabiyya, université Al Karawiyin, faculté de langue arabe bu Marrakech. Ma amoon mbégte mu baax ci préparer benn étude académique bu am rapport ak bindi Cheikhuna Ahmad Bamba, tout simplement parce que malgré sama appartenance confrérique, doon taalibe Seydina Limaamu, mais suñu boroom, comme ni ma ko leeralee ci introduction bi, ubbi na sama xol, bëggaloo ma Cheikh Ahmad Bamba depuis sama ndaw. Ma daan liir lu baree bari ci ay bindam, jariñu tamit lu baree bari bari ci ay xasidaam, loo xam ni jàpp naa ni participer na bu baax ci sama éducation. May ñaan suñu borom mu fayal ko jullit ñëpp, mais mu fayal ma ko man itam. Donc ci introduction, ci tëj, li may fàttali rek mooy nasiha boo xam ne Seydina Limaamu joxoon na, joxe woon na ko, mu ñëw ci xitaab boo xam ni mu ngi ko yónnee woon dëkk bu ñuy wax Ngaa Xam. Ay taalibeem nekkoon fa ak ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba. Bis coow amoon ci seen diggante, mu bind benn xitaab yónnee leen ko pour ñu dajale ñëpp liir ko ci seen kanam. Mu ngi ko tàmbalee: sami'tu anna ba'dakum kaanu yataxaasamuna ma ixwaanikum alladina hum min talaamizi Cheikh Ahmad Bamba wa hum wa antum muslimun, fa waajibun alaykum an takunu ixwanan, fal muminuuna kulluhum ixwa wa laysa fi lislaami adawatun wa bagda. Ne dégg naa ni lenn ci yéen dañu doon xuloo ak lenn taalibe Cheikh Ahmad Bamba, te ñoom ak yéen ñëpp a yam, ay jullit ngeen, te li war ci seen diggante mooy ngeen nekk ay doomi ndey dëgg, parce que l'islam noonu amu ci, mero aussi amul place, amul place ci l'islam. Wax leen kullun fal yaxuz bi sayyidihi wa malaadihi wa yaamal bi ma amara bihi wa yaqtadi bihi fi xuluqihi. Waaye aussi tamit di fàttali waxu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne waxoon na ni inna ak innama, ku leen xam te jëfe leen, doo mus a considérer jullit ci yow, jullit ni yow doo ko mus a noonu. Ñu nekk inna mooy lan? Mu ne inna sheytaana lakum adu, mooy seytaane kese mooy seenam noonu, te ku dul moom waroo leen ko xajal, noonoo ko waroo leen ko xajal ci seen xol. Innama mooy lan? Mooy innamal muminuuna ixwa, mooy jullit yépp ay bokka lañu. Jullit ñëpp ay bokka la nag, it's easier said than done, parce que ci Nahju Qadaa il Haaj bi muy définir lan mooy dëgg-dëggi bokk, da ngay sentir ne ñun kon niveau ba ñu Rasulullahi bëggoon a yéeg ba léegi àgg guñu fa, parce que dafa wax ni wal axu xaqan wal xalilu sidqan andaru min kulli qalilin xaqan. Nee na mbokk dëgg moo gën a jafe ci lépp lu raar ci àddina. Mu ne fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. Waaw, nee na sa mbokk dëgg mooy ki nga xam ne day ànd ak yow ci say bëgg-bëgg. Wa man yadurru nafsahu li yanfaak, di lor boppam ngir nga jariñu. Mu ne waman ida raybu zaman saddaak mooy koo xam ne bu demee ba problème yi jamono tas la, shattata fiika shamlahu li yajmaak, lépp lu mu am moom dina ko sacrifier pour dajale waat la. Qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. Bu fekkee nag loolu moo war a dox sa diggante ak bépp jullit, kon da ngay gis ne niveau bi ñu war a àgg ba léegi àgg guñu fa, parce que léeg-léeg ay différence ci wàllu tarixa kese dañuy def ñu mel ne ay noon carrément, noonoo goo xam ne warul am sax si diggante jullit ak ku dul jullit, n'est-ce pas? Moo tax mu wax ne ku xam inna ak innama di ko jëfee doo mosa noonoo ab jullit ni yow. Donc li nga xam ne moom la ñu war a def mooy tabax ay bridge, comme ni ma ko waxee, te màbb wóol yi nga xam ne moo nekk ci diggante yi, xeer aussi ci xam suñu ay kilifay diine, parce que jàpp naa ne man ku leen xam bëgg leen. Képp ku ci noonu kenn ci ñoom ku ne damaa jàpp ne xamoo leen kese. Te li may wax ni man lu ma expérimenté la, man awma barrière, créé ma ko sama bopp. Maanaam jàpp ma ni murid bi am na tarfatan ay ne lu ma ëppee ci Cheikh Ahmadou Bamba, déedéet. Damay dem bu baax a baax a baax ci biir xasida yi, dem bu baax a baax a baax ci ay bindam. Mais Abdou Samad, te suñ new su ma bindoon benn thèse ci imam Ghazali, du am kenn ku muy bett, right?
Kii de mutaxassis la ci Ibnu Taymiya, dañ koy dégg diw spécialiste la ci diw, ci moom yépp, ci bind, ci dund nit kooku ci la passé addinaam yépp. Mais pourquoi su ma bindee ci Cheikh Ahmadou Bamba mu war a choqué doomu aadama? Waay su fekkee damay jàng ay xasiida ñoo xam ne du ñu ay jullit, ay arab kese lañu, dañoo dégg arab, ku mel ay Iliya Abu Maadi, nga mokkal seeni xasiida, ah, mokkal seeni xasiida. Jitu laa alamu min ayna walakinni ataytu wa laqad absartu quddaami tariqan fa mashaytu wa sa abqa sairan in shitu haza am abaytu kayfa jitu kayfa absartu tariqi lastu adri. Ah, du jullit Iliya Abu Maadi, mais boo mokkalee ay bindam wala nga di ci waxtaan wala nga di ci bind, du am kenn ku muy choqué, dañ naan macha Allah, c'est good man. Mais waaye su ma ko defee Cheikh Ahmadou Bamba mu war a choquant, lu doy waar la quoi. Pour man fi ñu nekk ci retard dafa yéeme ci ay barrières yoo xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp, amul kenn ku ñu ko créer. Donc pour man wóol yooyu yëpp dañ ko war a toj, tabax ay bridge ci diggante tarixa yi, te ñu xam ne li al Mutawalli Sha'rawi wax bi mu nekk ala firashil mawt, bi muy bëgg génne àddina, dafa wax ni al laa takunu maarakatun bayna xaqin wa xaq li anna al xaqa waaxid wala tatulu maarakatun bayna xaqin wa baatil li anna al baatila zaahiq. Dani combat du am diggante dëgg ak dëgg, parce que dëgg gi genn dëgg la, waaye combat yi du yàgg diggante dëgg ak i caaxaan, parce que caaxaan chaque fois ci suuf la jëm. Damay xool ci alxuraan gis ne baatu zulu, baatu nu mu tudd lëndëm, zalaam, day ñëw lu baax bu lu bari ci alxuraan in plural, but leer never in plural in the Quran, never. Zulumaat la alxuraan di wax ak nuur. Li yuxrijakum, pour yonent bi génn leen, mina zulumaati, ci lëndëm yi, ila nuur yi, jëm leen ci leer gi, benn leer. Saa yu tuddee zulumaat ay lëndëm en pluriel rek, leer moom singulier la koy tudd. Waaye parce que genn leer la, leer gi, leer googu la taalibi murid bi di leerloo, moom la taalibi laayeen bi di leerloo, moom la taalibi tijaan bi di leerloo, moom la taalibi xaadir bi di leerloo. Jullit bi amul tariixa sax, même leer gi lay leerloo, leer gi genn leer la. Il n'y a qu'un seul sommet en haut de la montagne, mais les chemins pour y parvenir peuvent être variés. Montagne bi benn sommet kese la am, mais yoon yi mën a àgge ci sommet boobu mën na nekk ay yoon yu uute, mën na nekk ay yoon yu uute. Laqad kuntu qabla al yawmi unkiru saaxibi ida lam yakun diini ila diinihi daani wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin fa maran li xislaani wa diirun li ruhbaani wa baytun li niiraani wa kaabatu taifin wa alwaaxu tawratin wa mushafu qur'aani adiinu bi diinil xubbi anna tawajjahat rakaibuhu fal xubbu diini wa imaani. Moom la Ibnu Arabi waxoon. Donc foofu laa koy tënkee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Doon jàng xasida bi nga woyoon bi ngay ñëw fii, bi nga doon def.
Ah.
Munaajaat.
Bi may doon def
bi nga woyoon bi ngay ñëw Amérique.
Xasida bi ma woyoon bi may ñëw Amérique.
Doon def.
Ah, bi ma waree àggale fii samay étude.
Waaw.
Du xasida, nasr la, maanaam prose la quoi, prose la. Maanaam bi ma ñëw naa Amérique en 2015, boobu dañ ma invité woon, ma waroon participer ci benn conférence Columbus, Ohio. C'était la première fois ma fii ñëw, parce que bi may jàngee Maroc 2009 ci laa am sama master. Boo xoolee œuvre bii nii, sama mémoire licence la woon, mais bi ma waree def master, burda bi Tijaani doon jàng ci laa bind ak taswirul fanni fii burdatil Busayri. Moom laa présenté comme mémoire u master, muy la figuration artistique dans la burda da Busayri. C'était en 2009 ci laa am sama master. Mënoon naa def, amoon naa possibilité def doctorat, mais boobu dama amoon yéene géeju ci yeneen langues yi. Moo tax ma ni au lieu may dem di def, di toog Maroc di def doctorat, naa dem France ma jàng foofu. Ah non, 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 ma ni naa dem France ma jàng foofu.
Su ma jógee France jéem a dem États-Unis wala Angleterre aussi jàng anglais, comme ça mën a dégg ay làkk yu bari, mën a communiquer ak àddina. Loolu moo nekkoon sama plan. Donc ma am prescription Bordeaux 3. Comme Maroc am na, yàgg na am prescription, doon fa demander visa pour dem àggali sama jàng beneen dëkk, Yàlla sottalu ko. Donc bi ma amee prescription boobu, ma ne comme am naa master ci langue arabe, naa jéem a dem France, mais naa dem ba Sénégal ma demander foofu visa. Donc ma demee Sénégal, ma demandé visa, ñu rejeté ko. Maa ngi fàttaliku ci entretien bi, bokk na ci ndaw si, xam naa ne moo tax moo rejeté kii bi. Dafa doon wax ne yow li nga bëgg dem jàng ji France ne jàng nga ko ba pare, parce que maa ngi doon def master ci étude arabe et musulmane, mooy Arabic and Islamic Studies. Mu ne ma jàng loolu ba pare, you already have a master, so why do you wanna go to France? Comprendre nga? Fekk man làkk bi moom gënoon intéressé, muy dégg français bi quoi. Te xam naa ne jàng ko ci dëkk bu ñu koy waxee moo gën a yomb. Donc ñu rejeté que. Keroog jooy naa sax, parce que ni ma amoon yéene dem ak ni ma planifié woon daal sama life ak yooyu. So j'étais obligé ma des Sénégal, hopeless, amatoo beneen choix, def concours école normale, dugg ci njàngale mi. But li ma doon def laayuma ko, laayakuma ko woon, parce que du loolu laa bëggoon def. So bi ñu ma invité fii États-Unis ci benn conférence, ma participer ci. Après ci laa ne oh, ma fàttalee ko sama dream. Ma ne man li ma doon rêve ndekete ba léegi it's still possible, but I have a tourist visa. So to be a student in the United States, you gotta have a F1 visa. So I gotta go back and apply for a student visa. So bi ma demee def ci nag ay effort yu bari, am sama prescription et tout, war a dem ambassade pour demander visa. So one day ma nekk ci benn restaurant, ma toog, I was waiting for the guy who gonna come and give me some advice what to say boo demee ci embassy bi pour mën leen a convince ñu jox la visa bi. So ci instant boobu ci laa toog nag def li ñuy tuddee munaajaat. Munaajaat mooy ngay mel ni kuy déeyoo ak sa borom, di ko wax li nga bëgg ci sa biir xol ak li nga yéene. Donc ci moment boobu laa doon bind loolu ngay wax. Bi ma ko bindee ba pare, bi waa ji ñëwee après, ma dem ci benn bërëb bu sell di jàmmalaay. Bi ma waree ñaan, dama génne samay feuille rek la ma doon bind, ma liir ko. Donc moom la may wax naa man ndax mën naa ko liir. Dama ci waxoon ni: Allahuma rabbal ibad wa xaaliqal ardi wa samawat, ha ana abduka alfaqiru zalil waaqifun bi baabika alladi ida uxliqa amaami fala baaba gayrahu yumkinuni tarkuhu, wa anta akbaru min an tatruda almustaxiisa bi juudik walmustaina bi fadlika wa karamik. Anta taarifu maknuuna qalbi wa muxtawa damiri. Anta alamu bi nawaayaaya wa adra bi maqaasidi. Uridu safara ila Amrika mujaddadan, safaran muxtalifan wa li maqaasida mugaayira. Uridu taalluma fi jaamiatiha alkabira wa tadarruba ala yadi asatidatiha alamaliqa. Uridu an utqina al ingiliziyata aksara min al amrikan, wal arabiyata axsana min al arab, wal faransiyata axsana min al faransiyin. Uridu tabaxura fi ilmi nafsi wa ilmi al ijtimaa, wa axuuda bihaara tatwiri zaat wal falsafa ba'da taamuqi fi l islaami wa ilmi al adyaan, wa astaxdima zalika kullahu fi tazyini diinika fi qulubi ibadik, xatta yatiiru ilayka bi ajnihatin min alshawq badala an yusaaqu ilayka bi siyaatin min altahdid. Uridu ya ilahi an tugniyani bi xalaalika an xaraamik. Uridu an tusriyani maddiyan wa maanawiyan xatta la altafita ila ma fi aydi ibadik. Uridu an tarzuqani tashiratan dirasatin tuballighuni ila dhalika albalad wa tusahhil alayya alintidab wa tusahhil alayya takalif alsafar, fa usafira fi afdali waqtin wa tuwajjihani ila afdali madrasa wa tuinani ala alxusuli ala afdali amal, fa ataallama haadi'an wa aisha haani'an wa ahsula ala ma usaidu bihi ahli wa aqaribi. Ya man lahu almashriqu walmaghrib, inna qudrataka tajawazat an tuxawilani ganiyan thariyan fima bayna gamdati tarfin wa intibahatiha, fa amtir alayya ya ilahi miyah arrizqi walfadli walkaram, wa ballighni maqasidi bi barakati sayyidina imamillah, waxmini min kulli adan, faqad sallamtuka al umur li annaka adra bi amakin al xuyur, fa adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Yaakaar naa you understood that.
Bi sa maam bindoon ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké.
Ah.
Xasida bi sa maam bindoon ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké.
Waaw.
Xale yi laa ci bëgg a dolli.
Ñoo ngi ci bëgg a dolli. Donc bu dee xasida boobu, sama maam bi jur sama yaay, moom laay wax ne moom laa yaroo ci keppaaram, te mindset bi mu amoon ak ouverture d'esprit, sa waay xam na ko bu baax, Seydi Thiaw, ci école am la jàngee. Mouhamadou Saxiir, jawrinu Seydina Limaamu la woon, muxaddamu Seydina Limaamu, al imaam Mouhamadou Saxiir. Bi mu nekkee ndaw, tolloon ci bëgg jàng, mus na bind benn xasida boo xam ne mu ngi ko tàmbalee "Alhamdulillahi allazi agraani bi xubbi kulli aarifi rahmaani". Feeñ na foofu sax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma xiir ba képp kuy nitu Yàlla ku ne bëgg naa la. Xataa aquma wa ajula taaliban iyaahu, surtout fil umuri kaiba. Ci fin xasida boobu mu ngi ci wax naan: "Yaqulu li kullu saxiirin wa kabir, faqsud maa al maghrib, faqsud maa al azmi li maghribi shahir." Mu ne xale ak ndaw ku ne ñu mu ngi may wax naa man demal Maroc nga àggali fa sa jàng. Qultu lahum fa kayfa lii bil maghribi wa laysa li ghinan yafi bil ma'rabi. Nee na ma naan leen man nan laay def ba àgga Maroc te nu mu tuddati lu suukar baraada sax aw ma ko. Mu ne laakin laa ya'as min rahmatil ilah illa alladi yakfuru ni'matal ilah. Mu ne waaye xéewali Yàlla du ko weddi lu dul ku xamul, ku réere yërmande suñu Borom ak man-manam. Ginnaaw gi nag la ka Cheikh Mouhamadul Fadil di Serigne Fallou Mbacké ci la ka utalee bourse pour mu dem Maroc jàngi. Bi mu koy utal bourse, xam na ne ki may utal bourse ndaw la joo xam ne muxaddamu Seydina Limaamul Mahdi la. Moo utal ko bourse pour mu dem Maroc àggali, ay jéggalu, jàngam. Mu fa dem en 1965 su ma juumul. 3 ans après, non, non, un an après, non, 64 la dem, 2 ans après, 1966 ci la ñëw Sénégal vacances. Boobu Serigne Fallou ba léegi mooy xalifa, right? Ba Serigne Fallou 1968 yaa xam naa la génn àddina, wala du noonu? Ah, léegi ci la jël baatu alxalifa, muy xalifa bi, def ci xasida, def tatris bu mel ni bi Cheikh Ahmad Bamba di def. Mooy araf bu ne ci araf yi lafz boobu mu tàmbalee ko benn bayit ci bayita xasida gi. Mu ngi ko tàmbalee: "Inni uakkidu anna fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxirin wa awaili. La faqat taraiqa indama waliya alxilaafata ragbatan fi waxdatin wa fadaili xutatun walaw tabia alwulaatu nizamaha saida aljamiu wa daaka xayru chamaili." Noonu la ko tàmbalee di wax ne maa ngi confirmé ne ngëneel gépp ngëneel Serigne Fallou moo ko yore, moom mi làq ngëneelu ñi jiitu woon ak ñi mujj. Mu wax ne dafa boole tarixa yi bi mu nekkee ci xilaafa gi ngir rek bëgg jullit ñi ñëpp ànda doon benn. Ci introduction bi mu def sax mu ngi koy leeral loolu, nekk man ñëpp xamee nañ ma sama intisaab ila tarixa laahiniya, waaye terewul bi nga xamee ni dama bëgg a àggali sama jàng ak compétence yi suñu Borom def ci moom, mu def lu ne. Jamono jooju am bourse dem jàngi jafe na woon lool. Mais Serigne Fallou joxu ko kenn ci ak njabootam, moom la ko jox. Mu dem ba suñu Borom defal ko fa ay ndam yu extraordinaire. Ci ay xasidaam yi mu bind ci olof, am na ci xasida bu muy waxee naan ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniya, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba Cheikh na, te mooy Cheikh Saadi boog Alxaaji Malik, ka jàpp mbiram ci Cheikhu Omar Kamal na, Alaaji Omar mi daa xeex ngir ga lislaam, kaza Alxaaji Ablaay Ñas ziyaar naa, Sëriñ Canaba ak Sëriñ Buukunte, ñii ñëpp ñu baax lañu woon, te tey ku ci nekk dem naa. Donc vision boobu la amoon. Man ci beneen bindam it fu muy waxee naan: bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadati. Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen, bu leen defi noon, dimbalante, kon lu nu ñaan dina am bi suraati. Donc mag ñooñu, mindset boobu ñu am ak ouverture boobu, je pense que soxla nañ ko bu baax a baax a baax ci jamono bii ñu nekk. Yàlla nag suñu Borom, Yàlla nañ ci suñu Borom defal. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, xam naa ku am laaj yi xale yi nga laaj ko ndax.